Bi nga xamante ni am na solo, Baye Moussa, ñu gis te directeur général, le PDG bi nga xam moom mooy groupe Walfadjri, peut-être def benn intervention ci ki nga xam moom mooy Amadou Ba, di jiite Benno Bokk Yaakaar, nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Am na ci biir li nga article bi mu bind, peut-être Amadou Ba mën na bañ a nekk choix au président Macky Sall, mais moo ci gën a xam peut-être li nga xamante ni mooy moo ci gën a nekk homme d'état. Mais jamono ji nga xamante ni sénégalais, peut-être ñi ñuy woowee homme d'état mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon de 1960 à nos jours. Est-ce que aussi kon dina am benn chance bi pour mën a jiite Sénégal jamono ji ñu toll kon?
Xalifa, bu fekkente ne loolu mooy homme d'état, ma xam ni ñun noppeeguñu pour développer, ndax ba ñu amee indépendance ak léegi ñi de ñuy doxal boobaak léegi. Xalifa, soo xoolee réew mi, mooy lépp loo xam ne luy salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama, luy ñàkk a respecté constitution day fës, loo xam ne luubal alalu askan wu moomeel bu ñëpp bokk day am ba noppi nga gis ñu ni day am dossier yoo xam ne danaan la da nga ci war a demee réserve wala top secret la wala waroo cee àddu, wala ñu ne la yow fonctionnaire nga ci étape bii ngay liggéey, maanaam catégorie bii nga nekk wala daraja ji nga am wala ndombal tànk bi nga am kat, am nga droit de réserve ci nangam ak nangam, loo xam ne ay la yoon boo ko xooloon te muy dëgg tey dëgg te ak njub kese tax koo jóg. Am na ca loo xam ne war nay leer ñëpp xam, waaye am na ca loolu du lu ñëpp war a mën a maase xamandoo, ndax am réew daa am nu muy doxee. Xalifa, loolu mënees na ko nag. Bu fekkente ne nag loolu mooy homme d'état, ñun noppeeguñu pour développer. Beneen bi si desit mooy li ñuy fa wolof di wax, ku wax feeñ. Da ci am loo xamante ni doo ko xaar ci yenn jëmm yi wala doo leen ko foogee, wala donte am nañ droit bi nag, am nañ sañ-sañ bi, mais nit ki am nga fooy toll foo xam ne ci engagement amatoo droit la la jor meloon, maanaam jom moo lay yóbbu ba mu leer na yow dee nga gën a jege, mais sa ngor dootu la may ngay dellu ginnaaw, parce que engagement ba nga amoon, dignité, jom, fulla, fayda. Bis des ci édito bi, Xalifa, dafa xaaj dafa wax lu am solo. Fa am loo xam ne buñ ko miinee ci sànq ba lañ ko miine woon xaaji Sidi Lamine Niass, mooy lam daan fa innama umamul axlaaqu ma baqiyat fa inumu zahabat axlaaquhum zahabu. Te yoon te loolu nag bu dañee ci ab société, dara desutu fa, ndax Yàlla ba muy tagg yonent bi ci loolu la ko taggee woon, muy jikko honnête, sérieux, jubal, dëggal, laabiir, moytu lu bon, moytu ak leneen ak leneen. Bi ci desit mooy am na ci loo xam ne, Xalifa, tamit bu ñu delloo ci Alquran foofu, man sama tontu fa laa koy jëmee. Lu ma doon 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 doomu kilifa man Moussa, wala lu sama baay doon doon ab sang, su ma jaarul fa mu jaaroon, Yàlla teeloon na ma dànkaafu. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaata fa sawfa yalqawna ghayyan. Te moo di ni wuutu koo xam ne matewoo place ba nga ko wuutu, parce que fa mu jaaroon jaaroo fa, la mu xàlloon tegoo ci sa tànk, fa mu xooloon xooloo fa, nam doon doxee, nam doon waxee, jaaroo ca yoon woowu. Kon wuutu nga ko ci jëmm, mais wuutu woo ko ci doxalin. Loolu nag kenn ku ci nekk mën nga koo xool, àtte woo ko. Kantaaka nag Maître Cheikh Niass moom ñi ngi doon xaar xamu beneen position boo xamante ni doon na gën a dalal xelu sénégalais yi ci jamono boo xam ne Sénégal saa su nekkee woon ci sëngéem crise, luñ fiy ruumandaat loo xam ne injustice la, askan wi ñoo daan xaar moom ñu taxaw porter leen combat bi, te lépp lu leen ni càpp askan wi ñoo njëkk a taxaw balaa kenn ñëw. Kon moom dama jàppoon ni régime buy teg injustice, candidat buy prôné continuité injustice boobu, lépp lu koy promouvoir de waru man xaaruma ko ci woon daal, muy communiquer, muy kàddu, muy lu mu mën a doon.
Voilà, Hadj Mansour, ku bokkul woon ci ay plan président Macky Sall, Amadou Ba mi meilleur profil, êtes-vous pour ou contre?
Non, man ànduma ci ni Amadou Ba mooy meilleur profil la, parce que moo gën a xam état. Parce que li ñu xam ci suñu état africain yi mooy ki mën a wax tey suba nga génn ci, mooy ki manqué de respect population, mooy ki dul veiller ci population am yokkute cam na mu jaadoo, mooy ki bëgg askanam du yeewu benn yoon, mooy ki bëgg lem droit ak sañ-sañu askanam, mooy ki dul veiller ci askanam am jikko yu normal yuy tax ñu mën a mucc ci ay dóor, ñu mën a mucc ci prison, ñu mën a mucc ci yeneen ak yeneen. Li ma xam ci état africain yi mooy di créer seen bopp ay ennemis te duñu accepter adversaire, di leen dugal kaso. Loolu bëri na ci état yu Afrique yi. Mun nga ci jël misaalu Niger, Laata coup d'état bi di fa am, gis nañu élection yi ni mu tëddee woon. Mun nga jël misaalu lu xew ca Tchad ak assassinat Idriss Déby. Mun nga jël misaalu lu xew ca Nigéria ak président bi fa nekk tey, laataa mu fay nekk coup d'état ka fa dàqe woon. Mun nga jël misaalu Alassane Dramane Ouattara mi salué woon coup d'état bu Robert Gueï. Alors tey moom mi def coup d'état constitutionnel. Mun nga jël exemple Sénégal ak ki ëpp doole ci opposition bi nekk ci prison bi. Mun nga jël misaalu Sénégal ak ki ñu ni dafa def ay jëf yu xaw a jige sax jëfu crime, ba noppi ñu valider candidature am, tudd Bassirou Diomaye Faye, et tant d'autres. Mun nga jël misaalu dem ci ay élections présidentielles ak cinq candidats yoo xam ni kenn dong moo ci opposant nekkete, ñi ci des ñëpp daanaka dañ la doon gunge tey mbubboo di nax Sénégalais yi ni ay opposants yi dem ci élection lañ. Xeetu jikko yooyu, bu fekkee moom la ñuy wax mooy homme d'état, nëbb càcc, bañ a leeral ci kanamu askan wi, loo wax ñu ni secret d'état. Secret d'état politique bokku ci, laneen la. Nëbb sàcc bokku ci, laneen la. Xam état parce que nekk nga ci impôt wala am nga takkatel ndomba tànk. Jàpp naa ni homme d'état bi mun na mel ni comme Ousmane Tanor Dieng, mun nañ ko ko nangul, parce que kenn la koo xam ni li muy dund ba mu nekkee ci état ba bi muy faatu, kenn mus koo mën a gañe dëkkam, parce qu'il a construit benn base de données, benn base politique bu ko permettre kenn du ko ëpp doole fu mu dëkk. Maanaam dafa amoon contact direct ak ñi nga xam ñu gën a néew doole. Mais homme d'état boo xam ni ñi néew doole amuñu accès ci yow, ñi la ëpp doole gën la jege, sa ay amis la ñuy doon, ñoom ñëpp ay millionnaires wala ay milliardaires lañ. Mënoo am base politique ci fi nga dëkk, mosoo gagné ci fi nga dëkk, même bureau de vote bi ngay voté. Est-ce que loolu mooy homme d'état? Système bi ñu bëgg a soppi mooy système biy doxee noonu, muy ci biir benn askan ñu bëgg a séparer ña fa nekk ñëpp. Kii moom fii la nekk, il est intouchable et dafay bëgg a nekk, am ay moyens ak ay jumtukaay mécanique yu ko permettre mu des fa. Xam nga ni état bu normal du ñu dem ba benn weer képp kott des ci ay élection, am ñu ñu téye seen ay candidature, ñu naan dañuy négocier ji ba ñuy tudd ay baatu dàq, parce que loolu problème mu moral la, parce que am na yoo xam ne jomb jomb lay laaj.